Nekk la ñuy duggee ak yéen ci yaatal gi ak projet Agri Jeunes. Foofee nag kon ay factures yu baaxul yoo xam si nag ay liggéeykat yu fa nekk lañ ko tuumaal, yoo xam dañ ko doon xaatim di ca wax lu amul, ñu daal leen ciy jàpp. Benn chauffeur boo xam si nag dañ ko dàqe ca moom le mbir la ni kon daanaka danoo bëgg a wékk lépp ca kawam te du moom dong. Moussa Sadio lay wuyoo, ñu teewlu ko Mouhamed Diop.
Temps yi dañ ma yónnee benn demande d'explication. Ñu ne man facture yi ma jot a dugal, c'est des fausses factures. Yónnee ma demande d'explication. Man leen man dong musuma dugal facture. Man dong bu may ànd maag équipe bi ñooy ànd te ñoom ñooy logé. Facture yi ma dugal, ñoom facture boobu la ñu dugal. Bon, ñu yónnee gars yi demande d'explication, ne leen oui, gars yi léegi yéen kenn ku ne ay 2 millions, ñi ay 3 millions, ñi 4 millions, ñu ne léegi da ngeen di fay. Mais man ñu ne ma yow léegi dañ lay licencier. Man leen pour lan? Ñu ne ma parce que facture yi nga dugal baaxul. Man leen mais maag ñëpp a ko dugal, ñi may àndal mission ñoo koy dugal, te man bu facture yi faussé man xawuma ko.
Loolu ñaata nit la ak kan ak kan la au niveau de Agri Jeunes?
Oui, bëri na, bëri na, bëri na de, bëri na, bëri na.
Préjudice bi ci yow ñaata la toll ak ci ñeneen ñëpp buñ ko xaymaa ñaata la toll?
Bon, à peu près war na dem ba ay 40, 50 millions.
Yow li la ci métti mooy yow kese lañ seppi ngir sanctionné la.
Waaw, man kese man lañ sanctionné, man kese man lañ sanctionné. Ñeneen ñi ñu bàyyi leen foofu, te man ñoom fu ñuy fanaan, man ñoo foofu lay fanaan. Ñoom facture yi ñu dugal, man facture boobu laa dugal. Ci ñëpp ñi nga xam ne ñun ñoo ko doon dugal, parce que man li ñu ma doon def mooy ñoom dañ ma doon jox 10 000 francs, ñu ne ma demal tel endroit. Bu ma demee tel endroit, ma woo waa ji ne muy gars yi woo nañ ma, kenn ku ne jox ma 10 000, ma dem ma jox ko waa ji, waa ji jël a facture yi dugal ko ci benn enveloppe, ñëw indi jox ma. Bu ma ñëwee ma jox leen ko. Après ñoom ñu remplir facture yi, après ñu déposé ko.
Léegi chaîne de responsabilité fan la toll? Est-ce que mun nga ko wax exactement fii?
Responsabilité.
Chaîne de responsabilité ñi doon doubler facture yi, kan ak kan la foofee?
Oui, chaîne de responsabilité yi bëri na, bëri na, parce que bëri na ci projet bi. Loolu kay presque ñu bëri xam nañ ko, parce que ñoom ñoo ñu reconnaître nañ ko. Mais man li ma ci gën a jaaxal, man lu tax man donc man ñu ciblé ma ci, man ñu licencié ma.
Moussa Sadio nekk chauffeur ca Agri Jeunes bi Mouhamed Diop coupé ak moom ci la woo Talla Gueye mi coordonnateur bu Agri Jeunes, mu xibaar ko ni kon dina ci jibal ay leeral ci jamono yi ñu dëgmal. Ñu wax ci jafe-jafe ndox yi nga xam si ñu ngi leen ko doon xibaar ci subaak léegi, jëm nag ca Fimela. Loolee kon waa OFOR dal na ci andi ay leeral, daal itam sàlloo kon yooyu lee jafe-jafe. Amath Ndiaye foofee la fare, ñu teewlu ko Oumar Mbow.
Mais loolu li ko waral mooy ci mbirum ndox dafa am ñaari pàcc. Benn pàcc bi mooy stockage pour rënk ndox mi. Foofu amoon nañ fi jafe-jafe, mais par la grâce de Dieu def nañ F5 ak F6 ca Tassette. Donc soo fa demee mband ya fees nañ dell. Mais beneen pàcc bi mooy transport bi, lii yóbbu ndox mi ba ci kër yi. Foofu lañ am difficulté ci ñaari canaux DN 5 400 yi diggante Tassette ak Ndiaganiao. Foofu lañ doon def curage bi, looloo waral nit ñi am problème mu ndox. Mais ñu ngi ciy jublu, incha Allah àllarba dinañ commencer def liggéey boobu. Ci biir liggéey boobu aussi duñ bàyyi population kese ñu bari ñu am ndox. Donc def nañ benn dispositif 15 camions citernes pour que fépp fu nit ñi soxla ndox ñu mun leen yóbbul ndox. Donc loolu moo nekkoon jafe-jafe yi ñu amoon foofu.
Yaa ngi doon wax sànq tamit tàngoor gi dimbali lu leen.
Voilà, ci la ci topp aussi ci milieu rural, période bi mooy période bi gën a critique ci joxam ndox ci biir ci population yi, parce que entre décembre ak avril mooy période tàngoor la, nit ñi dañuy consommer ndox mu bëri naam. Mais la ci topp mooy ñiy def maraîchage dañuy tibb ci ndox bi nekk ci canaux. Donc ñi nekk def maraîchage diggante Tassette ak Ndiaganiao, ñooñu li ñuy tibb moo bëri, ce qui fait que population yi duñ mën a am ndox.
D'accord.
Loolu aussi ñu ngi waxtaan ak ñoom pour que comme ni ñu def Dakar, à partir de 22 heures ba 6 heures du matin, képp kuy def maraîchage nga mun a puiser maintenant def sa stockage, après nga def sa arrosage.
Lu toll kon ci 33,600 hectare yoo xam si nag mu nga nekkee ca Mundum foofu nag ca boori Richard Toll. Ñi nga xam si ñoo di baykat ya fa nekk ci ak njàqare, daanaka juróom-ñaari dëkk ya ko wër ne lu aju nag seenub campagne dina am ay jafe-jafe ndax mbir ma kon ak coowul suuf loole. Ki nga xam si moo yëkkati seeni kàddu ca wàllu wàll moo di kon président kuréel gi nga xam si moom lañ fa taxawal di Ci Daouda Ndiaye, ñu teewlu kook Mamadou Diagne.
Union Mboundoum, problème bi mu am mooy Union Mboundoum daaw contre saison la ñu béyoon. Bi ñu béyee contre saison, Yàlla def taw bi ñëw teel, yàq tool yi, jël ko service yi, jël yëpp. Yàlla def muy am lu yàq. Bi ñu jógee foofu, ñu dem, ñu ni kon ñu xaar hivernage. Hivernage kenn defu ko daaw, ñu ne dañoo xaar ba contre saison. Contre saison jot, demuñu contre saison. Kon difficulté bi gën bare. Difficulté bi nag, taw bi moo ko indi ak tool yi dañuy infecté, am njéem, am sawaas, am lu nekk. Kon loolu moo tax demuñu contre saison. Actuellement nag, fi ñu toll, endetté nañu ba fees dell dell dell, mënatuñu dem. Endettement bi nag, bi mu amee, rencontré nañu état bi. État bi trouvé woon solution ni dina def lii. Jusqu'à présent dara réglé wul. Kon Union Mboundoum mu ngi toog, demul contre saison, demul hivernage, malgré les difficultés yi ñu am bare na lool lool lool, lu jeex. Loolu moo tax Union Mboundoum demul campagne. Fi ñu toll nag, béy ñu contre saison, béy ñu hivernage, béy ñu contre saison. Te bu tool yi bu ñu amul solution, du ñu dem contre hivernage. Ñun ñaa ngi xiif, sonn, lekkuñu, naanuñu, defuñu dara. Benn hectare tomate lañ ci béy ak benn hectare soble, kenn béyu fa dara. Union Mboundoum ngoong toog. Te Union Mboundoum, c'était le grenier du Sénégal. Comme moo doon grenier Sénégal nag, bu dematulee ci mbay, dara doxatul. Kon war nañ ko mën wax.
Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 8 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Lu aju ci dialogue 2 fan bi nga xam si njiitu réew mi di président Macky Sall moo ko woote woon, la ca tukkee nag daal nañ ca koy tënk ba jébbal ko ko ni ki tey jii. Mu daal di ci yëkkati ay kàddu nag ne ginnaaw bi moom dina daal di wax ak Conseil constitutionnel. Su ko defee nag, lu aju ci date bi moom dina ci yëkkati kàddoom yu mujj. Président Macky Sall, ñu teewlu ko ak sunu naataango yu Télé Sénégal.
À la suite de ce dialogue, je pense que je serai.
Yaakaar naa ginnaaw dialogue bi laa gën a am nag péex ngir fixer date ci élection yi. Waaye nag balaa loolee dinaa saisir Conseil constitutionnel ngir laaj leen seen xalaat ci yëf yi. Parce que nag faw ñu wax ko, mbir la bu xaw a jafe te compliqué lool. Ñëpp xam nañ tamit ne am na jafe-jafe ci après 2 avril, maanaam sama mandat bu jeexee. Loolu yëpp dinañ ko laaj waa Conseil constitutionnel. Ñëpp xam nañ sama xalaat ci mbir mi nu mel après 2 avril. Waaye nag na ñëpp tamit tënku ci li nga xamee moom mooy xalaat bi nga xamee moom la Conseil constitutionnel nar a joxe. Man de loolu laa wax. Décision la boo xam ne ñëpp ci ñëpp lay appliqué wu. Li ma ci gën a neex mooy dellu soit nañ ci yoon, parce que tamit mënuñ def élection di xëtt li nga xamee mooy code électoral ak loi ak charte réew mi. Te bu ñu waxee mbiru collège électoral, li ci gën a am solo mooy disposition yi nekk ci article LO 137. Article boobee, lu muy xamle moom mooy foofu ñu am 80 fan ngir ñu mën a convoquer li nga xamee mooy collège électoral bi.
80 jours entre la date du décret et la date de l'élection.
Kàddu yi njiitu réew mi di président Macky Sall, ñu taataane ko ca RTS, Mohamed Diop moo ko tekki ci wolof. Projet de loi d'amnistie bi, commission technique bi nara daal di càmbar mbir mi nag suba ci talaata ji bu 9h jotee. Buñ ca noppee nag kon ñu soog a jàpp ci àllarba ji bu 10h jotee lu aju ci plénière bi. Ñu wax ci mbiri yoon ak Amidia, moom bokkoon na ci ñu nu jàppoon, ñu tuddoon ko nag ci mbiri force spéciale yi. 19 weer def na ko ci kaso bi. Tey jii kon lañ ko may bàyyib néggandiku ba noppi itam def ko ci contrôle judiciaire, waaye ñibbiwul këram, dañ ko téye ca l'hôpital ngir nag ay analyse, ndax wàllu wér-gu-yaram moo am ay jalti jalti. Bi nga xam si yëg nañ xibaar bi, suñu ndaw kon demoon na ca këram, waaye Mamour Dia mi nga xam si mag rakk la ci moom moo ci yëkkati ay kàddu, ñu teewlu ko ak Salamata Ousmane Diallo.
Bon, tey suba bi ñu xëyee la ñu maître Moussa Sarr woo, comme quoi que mu wax ñu Ami Collé am na liberté provisoire, mu nekk sous contrôle judiciaire. Fi mu nekk nii libéré nañ ko, loolu moom c'est effectif, c'est sûr, parce que même garde yi sax dañ ko yombalal affaire bi. Ñoom ñoo jógee camp pénal, ñu fekk ko Abass Ndao, defaral ko certificat d'élargissement bi et tout, indi nañ ko ay bagages foofu yëpp. Ñoom dem nañ sax bàyyi ko fi. Mu nekk nii médecin bi moom moo ko fa téye pour am ay examen supplémentaires yu mu def pour mu leer leen ni leen maintenant état de santé am stable na, mën na génn dem rejoindre famille am, bon, sans risque aucun. Waaw, loolu rek moo ko fa bàyyi. Xam naa ni demain incha Allah dans la matinée, su fekkente ni affaire yi muy def yëpp jeex na, peut-être que dina rejoindre sa famille quoi, incha Allah. Yoon bàyyi na ko, mi ngi hôpital pour def ay soins am yoo xamante ne nii alhamdulilah daal. Waaw, métti na moom wax dëgg Yàlla, parce que mooy comme la li ma la wax sànq rek, bu fekkente ni affaire arrestation yi nii, ku bokkul ak ku mu dal dëgg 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 mënoo xam méttiwaay bi, aussi bien côté sentiment wu kër gi, émotion yi, ak même yow sa santé sax day dem ba tu laisses des plumes quoi, parce que yéeg beeg wàcc bi, va et vient yi, côté financier yeeg logistique yeeg, c'est vraiment pénible daal wax dëgg Yàlla. Mais bon, épreuve la, naturellement Yàlla moo ciy jaarale nit. Yàlla na fi yem, après mu nekk peut-être Yokkute ci moom, loolu lañ ci ñaan. Mais métti na trop niñ ko dundee, surtout sama yaay dafa dem ba finalement yow doo ci sax, boo ciy wax ak moom sax doo, il faut nga koy mocc di xool foo koy jaaree pour nga mën a wax ak moom ci kaaw Ami. Mais sinon déglootul kenn, nangu déglootu ci kenn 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 kenn. Pour moom kii sax dootul génn ci kaso. Dañuy sant Yàlla daal di wax comme affaire yi ça tire à sa fin, moom am na épilogue, bon, alhamdulilah quoi.
Ñu waxaat ci mbiri Maimouna Ndour Faye mi nga xam ni kon ab samba boy moo ko dogale woon kon ca ba muy dugg këram, jamante koy paaka ba ñu rawale ko l'hôpital. Xibaar yi ñu ci mujjee am nag ne mu ngay feex bu baax, waaye nag kuréel yi nga xam si nag moom bu taskatu xibaar yi ci réew mi nee nañ mbir mi moom ñoom duñu seetaan ñu koy nëpp nëppal, te itam nag dinañ ko jébaane fépp fu seen baat jote ji, duñu sax xaar li leen di enquête bi. Mamadou Oumar Ba.
Agression bi ñu def ci Maimouna Ndour Faye, ñëpp ko nakarlu, rawatina taskatu xabaar yi, waaye faaw rek ñu xaar conclusion enquête bi ngir mën a réagir. Seydina Aba Gueye bokk ci bureau exécutif national bu Convention des jeunes reporters.
Xamaguñu ndax li mu nekk journaliste moo tax ñu attaqué ko, xamaguñu ndax dañ ko agressé parce que zone bi mu dëkk moo amul sécurité. Donc plan d'action bu ñu mënti def, faw mu am ci lu mu wér. Te nag ngir bañ a dem ak xol mais dem ak xel, faw ñu taxaw xaar ba xam enquête bi fu mu jëm ak yan responsabilité lay situé, ñu doog a def plan d'action, parce que plan d'action boo ko déggee aussi dafa am ci loo xam ne ci lay wékku.
Bi yoon presse bi du bàyyi mu sedd, il faut que ñu amal ay action, buñ sukkandikoo ci Ibrahima Lissa Faye, njiital appel bokk ci CAP.
Am na ci loo xamante ne mënuñu ko bàyyi mu continuer noonu. Y a eu d'autres cas d'agression. Donc loolu yëpp la ñuy boole dëxëñ ko ci benn kii pour vraiment, parce que bii nii moom Yàllaa ci def sutura, mais mënoon na ci dee. Moo tax nag il faut vraiment que ñu def mobilisation bu am solo.
Tey jii combat bi mën na dem fu sori, ndax yi weesu yëpp bu nekk am na luñ ci def. Bamba Kassé di secrétaire général bu SYNPICS.
Walfadjri dañoo toog ñu dagg seen signal, teg suñu plan d'action, commencé xeex. Bi ñu mënee première action, def veillée, def dénoncé, def veillée, war a dem journée sans presse, ci lañ leen delloo seen licence. Donc bu leen ko delloowee, amatul objet pour ñu continuer di def li ñu doon woowee plan d'action. Ci far Yàlla ci foofee la APSA également am problème. APSA aussi bi mu amee problème, li ñuy war la woon ak li nga xamante ne moom ci boppam sax war la woon na ko, mooy ñu identifier ki ko def, porter plainte. Loolu def nañ ko. Léegi nag plainte bi dañuy xaar fan lay jëm.
Enquête baa ngi wéy ngir xam kan wala ñan ñoo agressé Maimouna Ndour Faye. Coordination des associations de presse di waxtaan ci talaata bi naka la ñuy amalee combat bi.
Waa section de recherche kon Mamadou Oumar Ba ñoo sàlloo boobule enquête. Département bu Linguère, Gassane foofee la nekkee. Kuréel gi nga xam si nag moo ëmb borom dëkk ya nekkee foofee ñoo amal bëccëg goo xam si bëccëgug ñaan lañ ko jagleele ngir nag jàmm ak dal daal di delsiwaat ci réew mi, rawatina langue politique gi ak ni mu yëngatoo. Baye Assane Diaw.
Amal nañ njàngum alxuraan ci commune bu Gassane ngir jàmm sax ci biir Sénégal, ginnaaw coow liñ fi nemmeeku ab diira ngi nii. Mamadou Sow mooy imam bi.
Bépp pakk boo xam ne bii day fakkatal doomu aadama, di indi coona wala muy indi fitna, yàlla nañu ci Yàlla musal ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax lii rek moom la doomu aadama am.
Ibra Ndaw di borom dëkk ci Gassane Ndawen, li mu jàpp mooy ki war a jiite Yàlla tànn na ko ba noppi, ba tax ñu war a rafetal lii di diggante yi.
Ñaan jàmm ci réew mi, ñu bëgg réew mi Yàlla sax jàmm ju ci fi nekkoon Yàlla gën ñu koo dollil, naataange ji Yàlla gën koo dolli. Xam ne lii moom alxuraan rek la, li nga xam ne moo tax ñu di ko def mooy réew mi rek jàmm. Jàmm jooju nag la ñuy ñaan, Yàlla nañu Yàlla jox ki gën ci ñun, Yàlla moo xam ki gën, Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Mënees naa am njort ni jàmm ju sax dàkk dina jaare ci njàngum alxuraan dañu amalee ko fii ci Gassane. Di kàdduy Abdou Diouf, moom mooy chef de village bu Gassane.
Yàlla na Yàlla nangu ñaan, yàlla na Yàlla musal ñu ci saytaane, musal ñu ci ndog, musal ñu ci balaa bi ne ci réew mi. Yàlla nañ ko Yàlla jëlee ci Sénégal te musal Sénégal. Chef de village yi nga xam ne ñoom laa bokkal commune bi, maa ngi leen di sant ba ci kanam Yàlla, ndax lii maa ngi ko jëlee ci suñu association bi xam ne association nationale la. Bu ñu ñaanee lépp day sedd guy. Ñaanu Gassane gii mooy seddal lépp, lépp dana sedd.
Maire bi di Oumar Lo Bouka di rafetlu lii te xalaat bi jógee ci kuréel gi lëkkale chef de village yu Gassane.
Ñaan mooy gànnaayu jullit. Kon nag bu ñu demee ba coow mi bari ci réew mi, commune bu ne ñu ne nañu wàcce ay kaamil ñaanal réew mi, Yàlla na jàmm am. Ñun waa Gassane war ñu ci fare gannaaw.
Kilifa diine yi ñiy sàkku ci askan wi ñu wéy di am dal, boole ci di dëppook lépp lu mën a indi jàmm ci biir réew mi. Baye Assane Diaw, Gassane, rajo Futurs Médias.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Ñu woyal wutali Mbàkke. Foofee moom kon ñi nga xam si ñoo di ouvrier yi ñoo neexootul ak jaaykat yi jën ya nekk nag ca marché ba nekk foofu, ndax ne nag daanaka ku nekk da ngay yàqal sa bopp. Tax nag mbir moomee fi mu toll nii ñuy sàkku ñu daal di koy lijjanti. Pape Mbaye Diaw.
Ngir nga dem ci atelier Moussa Ndiaye, il faut que nga buuxante ak jëndkat yeeg jaaykatu jën yi. Tapissier bi di ko mettitlu tey xam la ne jaaykatu jën yi ñoom ñoo ñëw fekk si leen.
Marché bi nag xëy na dem na balaa dem amul espace. Ñi daan jaay jën déplacé génn marché bi ñëw installé wu fii. Dominé ko tuddee rek, parce que ñu newoon biir marché bi di jaay jën yëpp génn ñëw fii. Ah, tandis que léegi suñu xëyee bëgg a liggéey, da ngay fanaanoo oto war koo liggéey. Da nga koy bàyyi sa kër 11 heures ba mu jëm une heure nga soog ko mën a déplacé dugal ko fi. Su ko dee soo ko defee, boo ñëwee doo mën a dugg, mbaa boo ñëwee pour nga dugal ko da ngaa am ñoom problème.
Modou Diop doon frigoriste, moom it lu mel noonu lay mettitlu, ndax nee na jaaykatu jën yi dañoo indi salte ak désordre bu metti ba tax loolu indi ay gàllankoor ci seenu liggéey yi.
Gàllankoor bu métti lañ koy dundee franchement, parce que marché bi xat na et puis désordre na, parce que taxasee fi lañ koy tuur, seen ndox fi lañ koy tuur, seen mbalit fi lañ koy tuur. Marché bi désordre na, désordre na boo xam ne bon métti na daal.
Abdou Faye moom it menuisier la bu nekk foofu, mi ngi naqarlu pat pataaral bi nga xamante ni moom la autorité municipale yi nekkee seen jafe-jafe yooyu.
Demi bi daal léegi désordre na, tey am na yàqu-yàqu daal. Léegi fu ne fu neex waay lal, fu neex waay jaayee, fu neex waay tuur ndox, loolu dafay yàq.
Université Assane Seck ba fa fare foofa nag, ay étudiants yoo xam ni ñu nga jógee ca Matam ñoo nekk ci njàqare. Li ko waral moo di dañ leen wax ni dinañ leen génne fa ñu dëkk ndax ay weer yoo xam si nag fayuñu boobule immeuble. Étudiants yi nag ne fi mu toll seen ay kilifa yi gox di Matam rek lañ ciy woo. Sigicoor, Lamine Ba.
Étudiants yi nga xam ne ñu ngi jàngee ci université Assane Seck bu Ziguinchor te fekk baax fa nga xam ne boo di Matam, may nañ leen ba 5 fan ci weeru mars ngir ñu fay li nga xam ne moo di liaas gi. Li ko weesu nañ seen seen bagage yi ci biti. Bailleur bee leen xamal li ni mel, ndaxte toog nañu ay weer yoo xam ne feeñu li nga xam ne moo di seeni liaas. Aliou Niang moom moo yor seeni kat.
Dañ ñoo fas yéene génne fi mu nekk nii, dañoo jox date fii ak le 5 pour ñu mën a génn, te jaaxle nañ lool ndax ñoo ngi nii, ñoo ngi ci période waajal examen, te suñuy xel dalut ndax yaa ngi fanaan bët set, maanaam guddi goo xam ne ni xamoo fu muy bët seti.
Bailleur bi nag li nga xam ne nam mën a koo def, bu ko amalee dana jur njeexital te indi jafe-jafe loolu ci étudiants yi nga xam ne ñu ngay waajal amal seeni examen ci université bi lee.
Fii de bu ñu fi génnee moom, wax dëgg Yàlla dina nekk njaaxare ak tiit, ndax ñoo ngi nekk ak ay jigéen, te ku xam jigéen moom xam danger yi mën a dund asumaak nag bu soree ay waajuram. Ci examen yi ñu jublu dina bokk ci loo xam ni mën nañu yàq sax suñ jàng, mën naa wax.
Képp ki nga xam ne kilifa nga, rawatina ñi nga xam ne ay politique lañu, étudiants yi ne nañu yégal nañ leen coono bi nga xam ne moom la ñu dund jamono ji, waaye nee nañu kenn yëkkatiwul baaram sax ngir jàppale leen ci mbir mi.
Def nañ yónnee boo xam ne nii wóolu nañ ki ñu yónni, ba tax na daal ñun dañuy jàpp ni yónni bi ñu yónni yegg na fi mu war a yegg. Kon daal mën naa wax ne ñun lépp lu ñu war a def nañ ko. Booba léegi mënuñu am tontu, mënuñ la wax diw woo nañu wala diw woo nañu. Ba tax na daal ñoo ngi ñaan suñu autorité, ñoo ngi koy ñaan ndimbal, ndax toll nañ jamono yoo xam ni wax dëgg Yàlla soxna nañ ndimbal.
Étudiants yi fekk baax ci Matam tey jànge université Assane Seck bu Ziguinchor nee nañu am nañu leen jaaxal tey, ba tax na ginnaaw bu ñu waxee kilifay politique Matam kenn faalewu leen. Li ñu bëgg mooy képp ki nga xam ne mën nga leen jàppale, nga jàppale leen ngir ñu mën a sauver situation bi lee. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbale kook Sénégal, ñaari jongante xaritoo yi nga xam si kon dinañ ko am ci weeru mars wi. Ay xeltukat ne mënoon nanoo xool équipe yu gën a dëgër.
Noonu la demee. Kon mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram rajo Futurs Médias mi ñuy tàmbalee kon ñaari match xaritoo yooyu fédération daal di koy officialisé, nar a dox si diggante Sénégal ak Gabon ak itam Sénégal ak ki nga xam ne ni moom moo di Bénin ci weeru mars gile. Li nga xam ne nag moo di tànneefu yooyu les équipe, daanaka du ñëpp ñoo ko daal di d'accord. Ku ci mel ni Cheikh Tidiane Gomis di taskatu xibaar fële nga xam ne moom moo di ca Walf TV, moom li mu jàpp rek moo di yooyee ñaari équipe di Gabon ak Bénin amul lu mu mun a yokk li nga xamee ni moom moo di groupe Aliou Cissé bi. Ñu teewlu ko ci téléphone rajo Futurs Médias.
Du tànneef bu baax, parce que tànneef la boo xam ne ñaari équipe yooyu muy Gabon di Bénin, lan lañ mën a apporter? Parce que dañu ne ci match amical ou bien match de préparation yooyu, match da ngay am benn répondant. Répondant boobu ngay am moo lay permettre yow nga mën a préparer sa ay match, maanaam moo lay aiguillonné, da lay aiguillonné, da lay naan voilà, yow lii nga manqué, yow lii nga war a def, lii nga war a defaat, comme ça nga mën a faire de l'avant. Mais booy jouer ak ñooñu, ñooñu lan lañ la mën a apporter? Aujourd'hui, je dis Gabon ak Bénin qualifié wuñu woon sax Coupe d'Afrique des Nations, ce qui veut dire bokkuñu sax ci top 20 bi. Tey Sénégal li mu waroon xool mooy mu jouer ak ñoo xam ne ñoom bokk na ci top 10 su Afrique bi, wala sax Bokk nañ ci top 20 wu classement FIFA monde. Loolu moom bu ci égalité, ñooñu ñoo ko mën a apporter dara, mais ñaar ñii mënuñu ko apporter dara. Maanaam du ñaari équipe yoo xam ne mun na tax nga préparer RDC. Xoolal RDC, na ngeen xoolal RDC ñan lay jouer am match amical ñu muy préparer. Mais malheureusement ñun dañu am benn entraîneur boo xam ne entraîneur bi ci boppam muy Aliou Cissé, moom xam lan la, moom dafa ragal a perte, dafa ragal ba ay lacunam di feeñ. Bu dajee ak équipe yu mag yooyu, ay lacunam day feeñ. Loolu lay daw nag. Dañ ko njëkk a wax Maroc mu bañ, ñu wax ko Mali mu bañ. Lu tax mu bañ ñaar ñooñu? Wóorul ak bi ñu jugee dañu éliminé. Buñ ci dajee ak benn équipe boo xam ne bu ñu ci dóoree coow li ama, dégg nga, loolu yëpp waxu tappale rek la.
Mu doonoon Cheikh Tidiane Gomis, taskatu xibaar foofee ca Walf TV, ci tànneef bi nga xamee ni fédération daal dina koy amal ci match xarito yi nar a dox ci diggante Sénégal kon ak ki nga xam ne moom moo di Gabon, 22 fan ci weeru mars gile bu 20h30 jotee. Buñ ca tegee 4 fan, 26 fan, Sénégal di laale ak ki nga xamee ni moom moo di Bénin. Football la ñuy wax ba tey ca bitim réew ak championnat européen yi nga xam ne ba tey ba ngay daal di jax, lu ci mel ni Angleterre, ñoom ñu doon wëyal seen 27eelu bëccëg. Jamono ji ñuy wax ak yéen, Arsenal ma nga fekki Sheffield United, jiital ko 6 bal ci dara. Ba tax na moom Arsenal jamono ji moo nekk ba tey ci kon ci ñetteelu place bi, am 61 points. Kii di Manchester City moo ko féetee kaw, nekk ci ñaareelu place bi, am 62 points. Liverpool nekk ba tey leader ak 63 points. Kii di wala bokk ca Liga Espagne, ñoom itam ñuy wëyal lu ni mel, 27eelu bëccëg bi, Osasuna ak Alaves ñooy laale jamono ji, 0-0 la ñu defagum. Ca Italie naka noonu, même bëccëg bi la ñuy daal di wëyal, kii di Inter Milan ma nga jiital Genoa 2 bal ci 1. Ba tax na ci classement bi ñoom ñu ngay gën a creuser écart bi, ndax jamono ji 15 poñ moo dox seen diggante ak ñi nga xam ne moom moo di Juve. Ca Europe boobee, ni ki ëllëg daañu dellu si ci lii di Ligue des champions ak match retour yi li jëm ci huitième de finale. Ñu jàpp ci yile jongante: Bayern Munich dina laale ak Lazio ci match retour bi le. Fàttali ni aller bi foofee ca Italie moom Lazio moo daanoon 1 bal ci dara. Kon Bayern mënta ñàkk mu dëpp ni mbir mi bu fekkee bëgg naa laale li nga xam ne moom moo di quart de finale yi. Lu ni mel tamit moo dal kii di Real Sociedad mi dalal Paris Saint-Germain, ndax ca àll ba ñoom espagnol yi dañ leen daanoon di daan 2 bal ci dara. Boobee jogante da ngeen ko mën a teewlu ci rajo Futurs Médias, diggante Real Sociedad ak Paris Saint-Germain. Jeexal xibaaru tàggat yaram yi ak athlétisme. Gannaaw ba ñuy wëyal première wala boog ba ñuy waajal première édition meeting international d'athlétisme foofee ca Saint-Louis lañ koy amalee, nga xamee ni ville bi kon dina accueillir li nga xamee ni moom moo di boobule compétition 20 fan ci weeru avril bi ñu jëm. Lu toll ci 128 athlètes nag ñoom ñooy daal di amal boobule compétition, nga xamee ni ci 17 nationalité, 17 réew kon ci la ñuy daal di jóge ci boobule compétition. Daañu jogante lu toll ci 14 discipline ci li nga xam ne moom moo di ville Saint-Louis boobule. Cheikh Tidiane Camara moom mi président ligue régionale d'athlétisme bu Saint-Louis jot na ñëw indi ay leeral ci boobee meeting gannaaw ba nga xamee ni conférence de presse amaloon nañu ko.
Ñoo ngi jëm nag ci événement bu am solo, mooy le 20 avril incha Allah 2024 à partir de 15 heures. Saint-Louis dañ fi organiser le premier meeting international. Meeting boobu dana am 128 athlètes yi nga xam ni ñu ràññeet la sur le plan de la discipline yu war a teew. Dana am 17 nationalités yu war a ñëw. Dana am également 14 épreuves. Meeting yi généralement ay 5 épreuves, 7 épreuves lay am, mais bii dana am 14 épreuves. Daanoo am aussi plus d'une cinquantaine d'officiels yu ñëw à Saint-Louis. Donc mu nekk événement bu am solo. Événement boobu nag du ñun ñii rek ñoo ko mën a organiser. Il faut que en réalité population locale yi, administrative, les sociétés, ceux qui aiment le sport jàpp si.
Mu doonoon Cheikh Tidiane Camara, président ligue régionale d'athlétisme bu Saint-Louis. Ngeen teewlu ko kon ci micro Ousseynou Diop. Kon foofee la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi. Jaajëfal leen ci ànd gi.
Cant.
Mbacke dit waay.
Jërëjëf Pape Malick.
Le tour du web ci RFM.
Oumar Mbow.
Jaa ngeen jëf. Macky Sall jot na rapport bi. Yilee bind moo nekk ci xët bu njëkk seneweb.com, Sénégal 7 ak it E-Media. Yilee site ñooy xam ne kon ci ab note bi ñu jot ca présidence ba ne Macky Sall jot na rapport bu dialogue national bi. Ginnaaw bu mu jotee bile rapport nag, Macky Sall daal dina xamle ne élection mun naa am kon ci ñaareelu fan weeru juin ci date bi ñu ko jàpp, bu fekkente ne Conseil constitutionnel daal dina ko validé. Tax nag mu ne article 137 bu code électoral Mooy permettre ñu amal li nu mel. Kaddu yu Macky Sall mun ngeen ko jàng ci xët bu njëkk seneweb.com. Li des kay mooy léegi jël bile projet de loi yóbbu ko ca pencum ndawi réew mi, di xamle site Groupe Futurs Médias bi. Ci loole nag la Thierno Bocoum àndul benn yoon, ndaxte bile député ba woon daal dina xamle ne moom àndul ci loi amnistie bi nga xamante ni moom lay Macky Sall de rumbandaat ci page Facebook am. Macky Sall dafa bëgg imposer nit ñi kon ab amnistie collective, maanaam boole ñëpp baal leen. Ci noonu nag Thierno Bocoum di laaj ne xanaa Macky Sall dafa fàtte famille yi nga xamante ni seeni doom dafa faatu ci manifestation yi diggante 2021 ak 2024, ak it yàq yu ñu yàq ci ginnaaw bile manifestation. Li ci munti nekk, bile candidat ci élection présidentielle bu ñu jublu, nekk itam député di Thierno Alassane Sall, ne moom tamit bile projet bu amnistie. Ca IGFM, Seneweb, Leeral ak Dakar Actu, nataalu Amidia mu ngi fay feeñ bu baax a baax. Suñu naataangoo yi ñooy xamle ne kon moom Amidia daal dinañ ko bàyyi te ñu placé ko sous contrôle judiciaire ginnaaw ay weeri weer yu mu def kaso. Ca bitim réew, lu toll ci 170 nit ñoo daal di faatu ginnaaw ab attaque bi nga xamante ni ay jihadiste def nañ ko ca Burkina Faso. Xibaar boobu mun ngeen ko jàng ci xët bu njëkk Africa News. Ca RFI, couvre-feu la ñuy amal ci diiru 3 fan ca Haïti ginnaaw ay jàmmaarloo yu métti diggante ay gang ak gouvernement bi. Tàggat yaram, football, équipe nationale Sénégal A dina amal ay match amical, maanaam ay jongante xarito, 22 fan ci weeru mars diggante moom ak Gabon, ak 26 fan diggante moom ak Bénin. Mu doon ñaari jongante xarito yu war a am ca Amiens ca France. Xibaar yooyu nag mun nañ ko jàng ci site Fédération sénégalaise bu football. Tour web fii la yam di.